Ñu def ci taxaw seetlu, sëriñ.
Waaw, boobu man dama koy, man moom boobu dama koy rafetlu, ndax dëgg-dëgg nag liggéey nañoo moom pendant des mois.
Ousmane Diagne.
Waaw.
Ndeysaan.
Weer yooyu itam ñu liggéey ak moom, mënuñoo jël dara luñ teg ci taabal ñun tuumaal ko ko ne lii lu mu waroon def te defu ko, wala dafa far ak diw, wala daa jàppale diw, wala dafa ànd ak diw. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ñun xamaluñ ko ko. Te itam xam nga wax moom, jëpp wax ju nit di wax, Yàllaa ngi toog di ko seere.
Xulil xaq.
Walaw kaana ala nafsik, walaw kaana ala murran, walaw kaana murran bokk. Mooy nit ki lañ xamoon ci moom ca avant jamonoy Ablaye Wade, yaa ngi dégg.
Bu baax.
Pression ju génne fu ne ci ay att yu ko concerné, mu xeex ak ñoom.
Ndeysaan.
Bañ dàq ko. Macky Sall ñëw, mu gën a xeexaat ak moom, bañ dàq ko. Ñu ñëwaat ñun tam teg ko ne ko defal laa ak lale, mu lànk, ñu dàq ko. Kon kooku du tay lañ koy tuumaal, duñ ko def.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, duñ ko def. Ndax itam nit itam dana baax lool boo ko dee tuumaal nga wax sax tuuti ci lu mu def loo xam ne lii wóor na la ne defuwut. Waaye koo xam ne yow li nga ko xamal lépp lu ñaaw fekkoo ko ci, nga bëgg a génne itam ci say xalaat wala àndatu leen rek. Te sax man gisuma fu mu ñàkk ànd ak ñun moom. Dëgg dëgg politique moom, dëgg dëgg it commande la, dëgg dëgg itam loolu lañ dégg ci moom. Wax dëgg Yàlla, def mu ko def président conseil constitutionnel, ragal naa lool Diomaye jëlee ko fa, ragal naa ko lool.
Diomaye jëlee ko fa.
Man kay ni ma ko ragalee Lii tax ma yaakaar ko mooy du dégg ndigal moom, ay moom benn ndigal la am.
Fal ko ba noppi. Droit lay dox daal.
Ah, xelam maag xam-xamam ba daal, jàpp naa ne loolu moom moo koy conduire fu mën a jëm, te loolu laa xamoon ci moom itam. Te fii laa leen waxoon keroog bi ñu ko nommé en tant que ministre de la justice, man ñi njëkk a attaqué décision boobu laa bokk. Dama ne kii ngeen fal en tant que ministre de la justice, di ngeen coow ak moom balaa yàgg, ndax poste bii bu ngeen ko joxee bi si ab juge naan ko yoral ñu ko, day defe ne day ma bàttekat lay jàppee boppam. Bu toogee ci bureau ministère ba, nga defee ne juge bu toog la war a àtte ay nit képp, noonu la koy gisee. Te yéen a ngi nii seeni wax jàppewu ko document légal bu muy sukkandiku pour mën a àtte kenn. Léegi di jógee assemblée di ñëw itam jox ko benn considération. Léegi tey ngeen coow ak moom mu dem ngeen dem. Man loolu waxoon naa ko, te la ma waxoon dara dañu ci. Jean Baptiste Tine bañ ko joxee arme, ma ne leen ab soldat la. Dégg nga li coow li bari bari jamonoy Macky Sall. Gannaaw Yàlla su réew mi desee di mel nii ñu mel ni moom la. Soldat, dégg nga, ak ab àttekat bu dëggu, ñaar ñii am na réew yu bari yu ñu arrangé wu dañuy waxtaan. Soldaaru Sénégal moom képp ku koy teg naa ko defal ma nangam, da ngay xaru, da ngay xaru.
Te nguur de bëgg ku muy digal ak ku muy tere.
Loolu da koy bëgg, waaw.
Def loo ku
Da koy bëgg, da koy bëgg. Soldaaru Sénégal nag xamut loolu moom.
Waaw.
Soldaaru Sénégal yéen a leen formé noonu, yéen a leen formé ci façon duñ fen, duñ war, duñ wuruj.
Ils sont
Waaw, yéen a leen formé noonu. Bu ngeen leen formé noonu bañ màgg ci loolu, xamuñ lu dul loolu, nga xam ne ñoom loolu pare nañ. Xam nga nit ki ñëw itam, wax dëgg Yàlla, fonction bi muy njëkk bëgg ko doon, xam na ne fonction la boo xam ne boo ko buñ la reconnaître lañ lay njëkk jox mooy fetal. Xam nga. Waaw, fetal lañ lay njëkk a jox de. Waaw, buñ lay xeexloo it yow ci ay fetal tàkk lañ lay yóbbu. Ku mel noonu xam nga ne mënu ko wax naa ko dafa mel ni yéeg naa am di ko def, di ko def. Xam nga façon esprit boobu dafa nekk esprit bu kawee kawe boo xam ne bul sonn ci jéem a yilif ku mel noonu naan ko defal ma lu ma neex ak bàyyil ma lu ma neex. Moo tax su ma gisee ku toog nii ci ay plateau di attaquer ay armée ak ay soldats ak yooyu, man Daf may jàpp.
Yëgoo li xew. Nga da nga koy yërëm.
Ah, dama ko yërëm ndax damay xam ne moom ki muy waxal, ah, kenn moom lay waxal, waxut ak moom. Waxut ak moom. Wax dëgg Yàlla ma yoon wax léegi
sax la grande muette. Ñoom dañoo maandu ci lu
mi ngi noonu. Man am naa ci ay xarit, waaye domaine politique bi soo ci waxee da ngay gis ne ñoom day mel ne dañ leen di fermer, tëj ni mel ne moteur bi doon tàkk ñu fay leen.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaye ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Takk der yi ñoom ñëpp.
Ba ci takk der yi ak gendarme yi, police, da nga ko ciy gis effectivement. Da nga ciy gis ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ci servir, ci ay servir, dañuy servir seen réew na mu gën a rafet, na mu gën a baax.
Lu dul ci politique.
Waaw, par exemple rek ci lu politique par exemple rek boo xoolee ki yoroon grenade lacrymogène bi bëgg koo sànni, xalaat ne bu ko sànnee parce que jege na xale yi ba mu ëpp ci seen kaw la jëm, mu téye ko ba mu yàq ab loxoom. Xam nga xalaatin yooyu ñoo ñu mel noonu, boo dajee ci seen kaw bëgg leen a kii manipuler, da ngay sonn. Fa nga rek ngay mujj mooy da ngay tàqalikoo ak ñoom. Boo gisee Jean Baptiste Macky Sall bi mu koy dénoncé, mi ngi képp tourné de dem enquête gendarmerie bi mu defoon noonu, parce que coow li ci dëkk bi, gendarmerie ki dugg fee génn foofu, xamul loolu. Sécuritairement li mu xam mooy mbir mi dafa war a teg, dafa war a tege dans la règle.
Ok sëñ bi.
Waaw.
Vite fait, suba mu mel ni alarba gi conseil des ministres war naa am.
Ndax démb rek gis nañ juróomi DG ci njàngum gu kawe gi gisatuñ seen bopp ci doxinu ministre gi fa nekk, ñoom bàyyi nañ. Ndax mën nañoo njortu ni tamit ëllëg gi ñu jëm mercredi bi dafa nar a am ay limogeage yu bëri. Gis nañ tamit Waly Diouf Bodiang ndaje gi mu mujj bokk ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daanaka kenn tuddul sa morom. Ku ne ignoré sa morom.
Waaye Waly nag tudd na ko de. Waaye moom tudd na ko, wax naa ak moom, expliqué na ko li ñu teg en tant que ay exposant, mu wan ko lu ñu ne mu wax ci moom. Wax naa ak moom de. Waly moom wax naa ak moom. Waly moom doxal na kilifteef gu dox diggam ak Diomaye. Doxal na itam diggante nit akub diggante kilifa akub surgaam. Loolu lépp doxal na ko. Doxal na diggante nit ak patron, doxal na diggante président de la république ak comme wóoloon ba nommé ko ci fonction, lépp doxal na ko. Wax naa ak moom malgré li ñu wax ak président, président bi soxlawut li mu koy wax, wala kon soxlawut bokki koy wax.
Kon dégg nga ma léegi, ban jàngat?
Soxlawut ki mu koy wax.
Ci kaawu DG yi.
Waaw, léegi waaw.
Conseil des ministres bi jëm ëllëg.
Waaw.
Ak it Diomaye tey ni mu fas yéenee réorganiser waat doxinam, ndax am na lu Sonko junjoon fële ca Mbàkke ci docteur Babo bi nga xamante ni woolu nañ ko woon palais, mu mel ni Diomaye tey am na lu mu bëgg ci DG yi ñi bëgg a des ak moom.
Waaw, man daal loolu laa gëm. Man daal loolu laa gëm. Man daal li ma gëm mooy ay nit bu ñu doon ànd ba yàgg mënatuñoo ànd, dañuy séparé wu ko ne dem. Man moom loolu laa jàpp ne moo war a am. Dégg nga, moo war a am. Mooy cause bi nag bi tax ngay dàq nit nag, politique la, mën nañ ko commenter. Mooy tey bu dàqee Matar Sène, daf ko dàq parce que dafa d'accord ak moom ci politique. Ndax Diomaye moom moo la gën a xam Matar Sène. Matar Sène gisoo ku mu def benn poste attaqué Diomaye. Matar Sène gisoo ku mu def benn communication attaqué Diomaye. Waaye xam nga ko Diomaye xam-xam ni mu lu waayalee ah ci la xamee ne kii su ma ko jéemoon a xëcc pour dugal ko ci sama biir du ko nangu. Moom dafa moom loolu mu comprendre xam ko moo tax mu jëlee ko fa. Dafa xam ne kii su ma ko jéemoon a négocier ak moom ak ki ma xamoon démb mënu ma ko wutee. Loolu loo ko limosé. À part nag man sama gëm-gëm rek laa lay wax. Mooy DC yi defe naa ne dafa am solo ñu démissionné, ñu bàyyi. Ñu war a bàyyi toog ñu lay dàq. Loolu man jàpp naa du sax.
Réew mi la ñuy liggéeyal.
Waaw, réew man réew la ñuy liggéeyal.
Sénégal.
Sénégal réew moo xam ne yow.
Tàbb leen foofu.
Waaw, déedéet, xam nga réew mi la ñuy liggéeyal. Su doon loolu rek, yaa Moussa, tey yow boo àndoon ak man, man ma doy loola yaa Moussa. Nga doy loo ma, ñu ànd. Ñu dem ba dajeeg nit war a seq moom liggéey, mu ne ma man yow doyatoo ma, yaa Moussa mi ma ma doy. Yaa Moussa bu bëggee lu yomb danaan ko ah kon ne bay boo nga boole ñu téye wala nga boole ñu wàcc. Man la même chose su ma àndoon ak yaa Moussa ci nit ñu ne ma yaa Moussa mi doyatuma, yaa ma doy, dama naan leen kon bay boo nga boole ñu wàcc. Position yaay laa jël. Maam ay nit moom mënoo sànni Sonko for keneen, loolu laa gis. Amaa nag prochaine suur yi di ñëw. Jomaay bi mu bëggee dàq gaa yi yàgg na, waaye ñu mu leen remplacer la amagut.
Déet waay.
Wallaay ñu mu leen remplacer la amut. Ndax Jomaay ñi mu soxla pour remplacer leen ñooñu ñii muy dindi ay politiciens lañ, poste politique la yoo xam da ko bëgg a jox ay nit ñu politique. Te Jomaay politiciens yi am avenir politique itam ku ko ci nangoo ànd ak moom ci 4 fan ak 5 seen diggante, 3 fan ak 4 wala 2 at ak 3, sa avenir politique yam fa. Lépp jeex fa tàbbi géej. Loolu ñi ci doon ay politiciens te xam ni ñoom seen politique bi ñuy def bëgg nañ ci am avenir, duñu ànd ak moom. Pastef gii itam nga xam ne ñoom wóor na leen ne da ngaa wor, da ngaa wor, da ngaa wor, ñii ñu nar a toog seen kaw ci seen biir ñi ko àttan bëriwut. Ak ñi ci nekk nag ñoo xam ne ay gor lañ, bëgg ñoo wor. Jomaay lii tax mënta am kum fal, waaye bu amoon kum xam nga Ousmane Sonko nee na man maa ngi door a gis ko yor sa nguur defal say ministre, dégg nga, di la neexal.
Dëgg la.
Li ma xamoon mooy ñu daan bu waxante ngir nekk ministre. Waaye président bu yor téléphone am ku ne mu wol naan ndax bëgguma defal ministre, nga ne ko déedéet, mu ko woo keneen. Waaw, loolu nag mooy li am nii rek. Dese yi nag ndax leen dàq su ngeen ne boo ngeen xam ko.
Ok, alors sëñ bi ñu laal.
Dana ci am ñooñu itam kenn du leen dàq.
Ñu laal tàggat yaram, mbirum fédération sénégalaise de football, mbirum équipe nationale, Pape Thiaw mi ñu dàkk démb, ñu gis président fédération bi génn yëkkate ay kàddu ngir leeral mbir mi ba faf mu mel nii askan wi jàpp nañ.